Man sama laaj maa ngi koy jëmale ci comme moodu moodu yi nekk bitim réew, su mel ni France, Canada, Amérique. Ñoo xamante ne dañuy liggéey te daanaka liggéey bi dañuy dem ba am fi njaboot. Léegi bëgg fi kër. Waaye ñu xool système bi ni muy doxee, daanaka doo mën a yëkkati cash bi directement lu toll noonu Dem jëndee ko ci kër.
Financial rek ngay mën a def.
Waaw kay, mortgage yi ngay mën a jaaree. Comme mortgage, xëy na yow, waa yow xam nga loolu. Léegi maanaam loolu lan la ci lislaam wax ak nan lay demee, ak tamit ñi nga xamante dañuy comme finance oto, leb oto di ko liggéeyee, maanaam ñu ci dawal di ci def delivery wala ñu ci nekk ci Uber bi wala taxi wala. Waaw, maa ngi jéggalu bu baax.
Waaw, Cheikhuna al Qaradawi de wax na ci loolu, nee na yu mel noonu léegi banque yi, léegi bailleur yi sax, borom kër yi ak borom oto yi yëpp duñ nangu sax jaay la oto directement. Léegi dañuy dem ci banque bi, nga xam ne yow ci banque bi ngay jaar, mu defal la financial. Banque bi moo lay financé, nga dem jënd ko, wala banque bi moo koy jël jaay la ko yow. Ci misaal, banque bi da koy jël ni la kër gi kat maanaam mi ngi jar, boo koy jënd ci bailleur bi cash par exemple, mi ngi jar 50 000 dollars, waaye boo koy jënd ci banque bi nag 100 000 dollars la nga koy fay par weer, nangam ak nangam. Su boobaa am na ci borom xam mujj yi ku mel ni Qaradawi yi nee na ñi dëkk Europe nga xam te ne nii ak Amérique yu mel noonu, nga xam te ne buñ deful noonu duñu am kër ba faaw. Nee ma may nañ leen ko ñu def ko ñoom su boobaa, waaye nag ci condition ko maanaam aqd bi, maanaam contrat bi, bu mu nekk loo xam boo demee mënatoo fay da nga ñàkk sa xaalis. Déedéet, boo demee mënatoo fay, la ñuy def mooy jaay kër gi, jox la lañ ci am, daal jël lañ ci am ñoom. Bu fekkee da nga koy ñàkk nag, su boobaa dañ naan déedéet, loolu du mën a am.
Ah ok, comme maanaam tey boo waa, parce que banque yu bëri loolu lañ lay proposé sax, bu la neexee nga dem am option wu jaayaat kër gi, jël ci sa wàll, jox leen ñoom seen wàll.
Waaw, bu dee loolu moom wax nañ dara néew ci moom. Ndax boo ko deful doo am kër, moo tax da nga fi am njaboot ñuy taxawal, te loolu lislaam dafa bëgg Tey ñu koy sàmm.
Dëgg la. Waaw, beneen question bi maa ngi jéggalu daanelee foofu mooy dama am benn xarit bu xamante ne dafa taxu soxna si daa fa am ñaari doom nag, ay jirim lañ nag, waaye daf leen a seen papa da leen a bàyyeeg terrain, maanaam ñuy jël léegi bi mu taxee soxna si daal di koy bàyyeeg terrain bi daal, ne ko kii boog tool la, ne ko pour mu ci bay ak wala bu dee da cee bëgg a bay ak yu mel. Léegi ba xam moom loolu am na ci autorisation wala am na ci sañ-sañ di ci bay ak ay soxlaam.
Comprendre ma laaj bi.
Maanaam dafa takk soxna, waaye soxna sim takk dafa am ñaari doom, seeni wayjur daa gaañu, seen wayjur wu góor. Léegi ba muy dem da leen fee bàyyi loon benn tool. Benn tool. Léegi waa ji bi mu takkee ndaw si dafa am tool, tool boobu nag soxna si daal di ko koy maanaam dénk daal, ne ko mën na cee liggéey.
Njëkkoon a yor soxna si moo ko bàyyee ay doomam.
Waaw, ki njëkkoon yor soxna si, waaw, waaye daa génn àdduna.
Soxna si ak ànd ak ay doomi jiit yi nga xam ñoo moom tool bi.
Waaw kay.
Waaw, léegi.
Léegi ba xam maanaam moom am na sañ-sañ ci tool ba, maanaam mën na ci di bay, di ci dundee ak di ci faj ay soxlaam wala.
Bu ko xale yeeg ndaw si accepté rek mën naa nekk, waaye bu ñu ko accepté wul nag, seen alal la, ñoom ñoo ko moom. Xale yi, li ma bëgg a wax mooy xale yi bu fekkee mësoor guñ, seen yaay mën naa jël décision. Bu fekkee mësoor nañ nag, ñoom mën nga jël seen décision boobu, wax ni ah, bàyyi ko ni ko yow kat comme suñu bàyyi jiil da nga mën nga cee liggéey. Wala ñun doo ci liggéey, ñoo ko moom.
Ok, kon leer na, baax na, jërëjëf, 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 ama suñu borom fay.
Ndax Yàlla Falyakul bil ma'ruf falyasta'fif Falyakul bil ma'ruf.
Sëñ Sang, bismillah. Sëñ Xaadim.
Laaj bi may ñëw mooy muy lu sensible ci wàllu sëy. Am koo xam daf maa dikkal, laaj ma laaj yooyu. Ma ne woon bis bu ma dajee koo xam ne boroom xam-xam la ci wàllu fiq, amaana mën naa ko cee laaj, te gis naa ni ku gëstu nga ci fiq, tasawuf ak lépp, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ma ne woon naa la ko laaj ba xam dooma ci tane. Kii daf maa laaj ni ma dafa fas soxna, muy danger yu am yu sew sew yoo xam ne mi ngi am ci sëy yi. Te léegi ñu ni sëy sharia takk na ko wala islam takk na ko wala est-ce que sharia wala aadaa ko takk wala nangam. Mu laaj ma ni ma moom dafa takk soxna, soxna si Yàlla atte mu bëgganteeg moom, soxna si Yàlla atte nañ koo trompé. Am na bant ba bant bi am na ay at. Waaw, waaye Yàlla atte après ñu bëggante. Biir bëggante mu woo waajuram bu góor, wax ak moom, waajuram bu góor gàntal ko.
Gàntal ko.
Ñu ko doon takk.
Mu waaw, mu wax ak waajuram mu jigéen, mu gàntal ko. Mu wax ak ay magam, ñu gàntal ko. Mu waxtaan ceeg, ndax bëggul tamit def lu ñaaw, ndax bëggante nañ. Mu dem waxtaan ceeg ku mel ni yow, koo xam tane na ko ci islaam. Mu wax ak moom ni ko: "Ah, man kat gis naa ko ma bëggante, waaye ay waajuram yépp bañ nañ." Mu ni ko: "Kon bàyyil ma def li ma sariyaat sant, mooy ma dox ko, ndax ñoom seen waajur bañ na wala bañuñu, du ma yem la ci sa kàddu." Mu dox ko nag, doon ko mat ko ko xam ne xam na islam cër bu mu ko cëralee, mu dox ko dem ci yëpp, ci ay waajur ku jigéen keeg yëpp, waaye ñu bañ. Gis na ni moom kat di mu jàngat mooy bañ nan ndax xeeb nan waa ji.
Waajur bu jigéen ki moo ñoo bañ.
Waa waajur yi ci boppam ñoo bañ ndax xeeb waa ji, te ñaari way denc tey bëggan, ñaar ñi moom bëggante nan. Mu daal leen di maye. Ba mu leen mayee ne teewul bàyyi ji musta teew ci kër gi.
Bàyyi ndaw si.
Waa, bàyyi ndaw si. Yaay ndaw si moom teew na ci kër gi, saa bu teewee day xuloog moom, naan ko amoo jabar.
Ki leen maye kan la?
Islam mayu la jabar, ndax it man maa war a maye, maay kilifaam te mayuma. Dem na ci yoon sax ba àgg ca dem yoon, waaye bi mu demee yoon, yoon bi mu gëstoo dossier bi daf ko xamal ni ko kii ëppal na 18 ans, am na sañ-sañu sax dem ci bopp di jaay boppam bu yoree kartam, kenn mënu ci dara.
Ban dëkk la?
Fii ci Sénégal. Sénégal.
Sëñ Xaadim, xam naa laaj bi ci suuf kii da koo bind, nga tontu ko ci vite fait rek. Dafay laaj ndax ki nga xam ne dafay amee janaba te amul ndox moomu sangoo, mu julli jot mu war a tiim, ban façon tiim lay tiim? Maanaam tiim bi ñu xam lay def, waaw wala déet?
Benn tiim kay moo am xanaa. Xanaa li muy jaawale xëy na mooy koo xam te ni xëy na dafa am ay cër yoo xam te ni dañ ko war, cër yu mën a raxas ak yu mënta raxas, am day jàppal li tiimal bi foofu lay wax xam naa. Waaye bu dee cas bi mu wax nii moom, maanaam tiim badal la. Léegi ci fuqaar yi wax ne ginnaaw tiim badal la, maanaam bu fekkee dem na ba amul ndox mën naa tiim julli. Am ñoo xam ne dañ ne dee tiim du badal ci sangu. Waaye li gën a wér mooy bu ragalee waxtu jàll moom na tiim dem julli ji.
Na tiim waaw.